Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.
Di nuyu kilifa yëpp, mi kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu sama oustaz Pape Hann. Ah, wax dëgg Yàlla, ma yàgg ko di ko seetaan ci télé yi. Xaj na teel Yàlla dogaloon ñu gise, mu nekk mbégte mu rëy rëy. Waaw, di nuyu aussi sama doyen Moustapha Fall, di nuyu sama rak Fallou Gueye bi ma invité fii. Ah, may wax ni nag wax ci sax xañ na mënoon naa ñàkk, mais xaj na rek bu ñu la waxee nga barkeelu rek. Ah, mënuñu def lu dul loolu. Te di wax ni Anéne nag, man dama naan lu ma fi gan. Damay faral di wax naan suñ ma génne woon tey jii Noto ga ma dëkk, may wut fu ma fanaan, yaakaar naa ni Anéne ci dëkk yi may njëkk a xalaat la bokk. Te loolu dafa commencé woon ca waajur ya. Sama papa Jibi Kànji nekkoon fii Noto, defe naa ni ñu bari xam nañ ko fii Anéne. Waaw, kon nag damay sant rek, di dellu di nuyuwaat ñëpp, di leen sant bu baax a baax, di leen wax ni daal Anéne sax boo lëggatee, man bëgguma kenn di ma invité, ndax invité sax day mel ni da nga cee bokkul. Man damaa bokk Anéne, damaa bëgg a bokk ci seen association bi ànd taxawu Anéne, nekk ci membre complètement. Ak jërë ngeen jëf yéen ñëpp.
Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.